Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey lu metti lii moo dal ci sunu kaw, te ki nga xamante ni moom moo ko def, benn 307 la yor, mbëkk suma jarbaat ba mu ñàkk bakkanam. Moom mi ko mbëkk dem na yoonam. Maa ngi leen koy signaler nag, képp ku gis 307 bu am choc ci kanamam, na ngeen ko signaler, xam ne jëf ju ñaaw ji moom moo ko def.
Te dafa daw.
Te dafa daw.
Ni nga ko defee route de kii.
Côté Malibu la ko defee. Rey sama jarbaat rey bu ñaaw.
Ba pare dafa daw.
Jéggi ko mu nekk di sukuraat, mu bàyyi ko fi dem yoonam. Wax nañ ni ay scooter toppi woon nañ ko, waaye jotuñu ko. Maa ngi sàkku ci yéen vidéo bi, képp ku ko seetaan na nga ko partagé, na nga ko partagé ci àdduna bi yëpp. Ki def lii, moom mi ko def, ne yëg ni rey na nit. Yow mi nga xamante ni yaa ko mbëkk, yow borom 307, mbëkk doomu aadama ku am soxna, am ak njabootam, nga yóbbu ko laaxira nii ba noppi taxawoo, lii doy na waar. Képp koo xamante ni gis na benn 307 bu am choc ci kanam, na ngeen ko arrêté, na ngeen ko signalé, rey na nit ba noppi daw. Sama jarbaat la mbëkk, def ko jëf ju ñaaw ji. Sama jarbaat la mbëkk, def ko jëf ju ñaaw ji. Grand, ndax yow mën nga ñu expliquer tuuti ci grand? Grand, loo ñuy expliquer ci affaire bi nu mu demee? Jàpp ci rek bu baax, sunu jarbaat la ñu def nii.
Waaw, non, affaire moom wax dëgg Yàlla métti na quoi, parce que moom ci lañ dem, waaye da koo mbëkk ba pare rey ba pare daw. Métti na trop, xale bu ndaw, wax dëgg Yàlla. Mënoon naa taxaw sax wax si àq quoi.
Ndeysaan.
Taxaw même après buy daw sax, mais na taxaw ñu xam ko quoi, même mu daw la feneen après ñu réglé.
Non, taxaw bi mooy yoon.
Mooy yoon pour lan mu mbëkk nit di
En tant que nga nekk ndijaay ci ki génn àdduna, lan ngay wax ci ki nga xamante ne mooy def jëf ju ñaaw ji?
Te mënta rëcc, mënta rëcc de.
Dafa waroon taxaw, loolu mooy yoon. Wala mu dem police déclaré ko. Loolu moo doon yoon, dafa waroon taxaw.
Mu ngi nii, fii la ko defee, nii la jaar, yoon wii mu jaar. Foo mënti tëdd, ok,